Yëmbal lay xewee. Acca Vito, na dugg si dossier bi.
Waaw, dossier bi, alaaji, Ajaratu Ngoone Saliou.
Mooy kan?
Ajaratu Ngoone Saliou Diop, xamoo Ngoone Saliou?
Ngoone Saliou.
Sa yaay ji.
Xam naa ko, mooy ajaratu bee ba yóbbaale wu.
Waaw, ajaratu Ajaa lay dégg léegi de. Gis naa ko mook yaayu Mouhamed Visi. Mook yaayu Mouhamed Visi laa gis ca Makka ak Médine. Loolooy dossier bi tey. Wool ma Momo Gaye mu ñëw, damaa bëgg ñu dugal Ngoone Saliou en direct bu dee mën na koo woo. Waaye alaaji, ah, Ngoone, damaa ñëw fii tudd la mu defoon. Mun naa koo tudd sax wala ma bañ koo tudd.
Bu ko tudd.
Ah.
Déet, bu ko tudd.
Siif ga mu siifoon ca xewu kan la woon? Xewu Salma ba.
Salma.
Waaw, siif ga mu siifoon ci xewu Salma, ma décortiquer la ma décortiquer. Fatima, nuyu naa la, la grande journaliste. Momo Gaye, doo ma ñëw woowal Ngoone Saliou ngir yàlla, bu dee mën na dugg en direct. Noonu ma nga foofu fa mu ne fa laay décortiquer, ma nga Makka ak Médine. Waaw, di jéem ko woo rek, bu dee mën na décrocher, mu nuyu ñu rek te ñaanal ñu benn ñaan. Fu mu dem? Waaw, génn rek te jëli téléphone bi, yàqu ci dara, moom la ñuy fayee. Waaw, Ngoone Saliou, damaa ñëw décortiquer la ma décortiquer ci moom, wax fi ay bal ni ko xale yi di waxee ne Ngoone dem na foofule ca xew ma. Waaw, man nag moom laa jox meilleur journaliste. Du dëgg. VJ Corporation mooy ñun sama agence bi, VJ Corporation.
Luy loolu?
Mooy sama agence man.
Saa yi waroo ko def VG Corporation.
VJ lan?
Déedéet.
Yow nga ne ma Josi Events, yaa ma ko wax démb la ma ko wax, barke alxuraani karim. Mu ne ma Josi Events, parce que man maa fi nekkoon naan mun naa créer Vito Gaye Events. Kara ne ma def ko Josi, déggal ma naan Kara si laa ne ma def ko Josi Events.
Kan mooy Josi?
Man moo ma jaaxal li kuy Josi. Yow foo xalaatee Josi? Yow fan la sa xel jógee Josi ba si laa bu Bu làmp yi tàkkee nga wax lu la neex, bu làmp yi fayee nga wax lu la neex, bu làmp yi tàkkee ngay civilisé civilisé yi di jaay diiñ.
Xaw ma ko. Lii diffamation la.
Jaay professionnel.
Ñuy wax moom ah.
Waaw, jaay professionnel.
Da ngay rus sax.
Ne ma def ko Josi Events mu primé ñu.
Si la yow tamit.
Waaw, loolu la wax ne ñu organiser ne 313 Events primé suñu bopp.
Respecter hiérarchie bi.
Loolu la ma wax.
Loolu moom.
Waaye man VJ Corporation.
Man xam naa ne
Waaw, si laa may yónnee waat ay yëf nii de.
Ay Vito Gaye.
Barke alxuraan, si laa ma yónnee nii, xoolal, si laa ma yónnee numéro Ngóone te bu waxee te day mel ni dara safu ko ci mbir mi. Léegi fee lay toog di ma cuq, di ma cuq, may wax. Nee naa xaaral ma jéem a woo Ngoone Saliou, bu dee mën naa koo jot.
Vito, mere naa la.
Xaaral rek, xaaral rek, si laa yónnee nga ma Ngoone Saliou. Waaw, bu xam naa du ma ko jot nag, peut-être yoonu sama numéro moom it, bu ko moomoo woowoon lay gën a yomb, waaye comme moomoo moom faaw mu def ci yëf yi, faaw mu boole ci tuuti truc. Xaaral ñu ñaan rek.
Yàlla baax na.
Waaw, Ngoone Saliou, ba mu demee ca mariage Salma ba, dama ko wax ay bal. Ba ñu paree ca bal ya, bal ya jural ko moom it ay bal. Du dëgg, ndax damaa pare ca bal ya rek, waa ji enchaîné. Ndax vidéo ba na mu virale, réew mi reprendre ko. Xam naa waa ji ne su ma gaawut gaañi njëkk ma ci sama yëf. Bal ba tàkk, Ngoone dem. Du dëgg. Ginnaawu Salma tàng, Ngoone topp ci. Après kan ñëw? Nabukoor ñëw. Mu dese sama non Nabukoor man. Kële yow dama lay dóor arrêt de. Nabukoor may takk premier jour koor. Xoolal.
Kan nga waajal ak seen.
Nu mu tudd kële?
Mami Samb.
Mami Samb. Mami Samba gën a neex mariage ci ñoom nag. Waaw, ndax mami ma xam nga la moo tax après Mami Samb keneen ki, keneen ka waay ki am fit ki rek te doon def xaw ma lan justice.
Ouleye Mané.
Ouleye Mané. Nabukoor nag moo gën a neex yëfam ci mbir mi. Parce que Nabukoor, non, astaghfirullah, Salma, non.
Ulay.
Non, du Ulay. Ki topp ci Ngoone Saliou rek.
Mami Samba.
Mami Samb. Dañoo Ngoone décroché wul, xam naa yor sama numéro.
Moomoo jéem ñu koo jotal tuuti rek.
Waaw, bu téléphone bi ñëwee rek.
Xoolal Mami Samb. Mami Samb moo gën a neex yëf ci mbir mi parce que moom ña ko tooñ yëpp dañoo gis seen tooñ. Du dëgg. Waaja toogoon ca télé ba ne Mami Samb xaw ma ku ko jaay tusi ba mu 3 weer lañ ci teg ñu ne ko karaj tëj moom. Yaa ngi dégg. Xale bu jigéen ba toogoon tamit di tooñ Mami Samb ñetti seen lañu 3 weer lañ ci teg seenam tëb. Jour boobu laa toog ba ne ndeke Mami Samb kenn waru ko wax, kuy wax Mami Samb xamal li nga koy wax. Tooñ baaxul. Naa dossier Ngoné Saliou mi te génn ci ma ne.
Moo gën si yow de.
Waaw, parce que dinaa wax ba ñii di wax di fayeeku te man ñii fayeeku du ma leen dégg, du ma leen seetaan. Man xaw ma sax tax ñu ngi fayeeku, du ma leen seetaan. Yi may wax nii ñu ngi koy dégg ñoom.
Mu wuyul.
Ñëpp a ngay dégg réew mi yëpp,
Ba buñ paree duñ fayeeku wala dañ maa ñemewul.
réew mi yëpp.
Ah ñeme. Man nag problème bi mooy man lu ma neex wax te sénégalais nang ko ñoom ku ci débordé ñu tëj la. Leer laa la wax, ku ci débordé procureur autosaisir. Man lu ma neex wax te procureur baal na ma lépp.
Yow débordé goo de, débordé goo.
Waaw, man chaque jour ma débordé parce que man sama débordé daa neex sénégalais yi.
Chaque jour kii posé la question nga ne ko yooyu moom moo ci wax débordé goo, am naa lu wax.
Waaw, non, yooyu yëfi jàmbur la. Man xam nga man ay affaires yu sérieux man maîtriser wu ma ko.
Kay sérieux yooyu nag mooy débordé.
Waaw, man ay mort, ay crime, ay scandale, ay yëf man maîtriser wu ma yooyu. Man xam nga lan laa maîtriser? Li sénégalais yi bëgg ma maîtriser loolu. Yéen maîtriser leen scandale yeeg crime yeeg yooyu. Yaa ngi dégg? Ngóone nag démb damaa jékki-jékki rek gis Ngóone Makka ak Médine, ndeke Ngóone aji na.
Très bien.
Ah, ma ne nag taalibe Serigne Saliou bi matal na tawaar fa kàlla, macha allah. Maa ngi koy ndokkale.
Macha Allah.
Ndokkale naa ajaratu Ngóone Saliou moomu ca Makka ak Médine. Teg nga sa tànk fi nga ko war a teg. Dem na ca aj ba.
Umra.
Umra na umra ga. Waaw, umra ak aj bokkul. Jubbanti ma rek. Ay ca umra na umraam ja. Léegi nag xam nga lan mooy neex? Nga ne la Ngoné Saliou loolu laa ko doon doyee nii léegi. Waaw, parce que kuy siyaar da ngay jege. Bu ñëwee dañu koy siyaare ji. Xam naa jour bi Ngoné ñëw 13h bi kër Ngoné la ñu koy defee incha allah.
Incha Allah.
Waaw, te bu ñuy siyaare Ngoné Saliou nag bugguma dara lu yomb. Du dëgg.
Protocole yi moom bàyyi ko sama loxo.
Protocole yi yoo laa ko bàyyee. Te ñu xam ne kuy siyaar da ngay jege.
Sécurité bi teg su loxo ay dara.
Sécurité bi loxo ay dara laa ko teg. Lan ak lan moomoo ma teg lan moom.
Jox ko laax yi.
Non, protocole bi moomoo laa koy jox. Parce que yow moomoo la gën a posé. Moomoo laay laal protocole.
Man damaa rambax kon.
Yow da ngaa rambax posé ci kaw, rambax ci suuf. Dama lay jox protocole bi nga nekk fa di ruube ba yëf yi gaa ñi jël ñu reprendre ñu commencé ñoo waxal ay yëf. Te gaa ñi dañoo ñëw naan dañuy foyee Makka ak Médine, yooyu laay bañ. Moomoo laay jox protocole bi parce que moomoo dafa rangé. Waaw, moomoo ni muy solee weeram yii ak ni muy solee chemise yu africaine am yi, xam nga ne xale bu rangé rek ko mën.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Moomoo yoo laa dénk protocole gi. Si laa yoo laa dénk micro central ba.
Déedéet, du ma ko def. Du ma ippo ngaar yi, jox ma laax yi ma téye ko.
Waaw, micro central. Non, protocole kay laaxi ci la bokk. Xam nga ne yow xamoo.
Déedéet, kii mooy dalal gan yi, moom mooy dalal naan ñoo leen toog fii dugg leen fii.
Waaw, boo toogee bu ñu installé nga laal leen laax. Ay dara moom ca biti.
Waaw nag moom sécurité bi na ko gérer.
Ca biti laa ko teg, ca biti.
Waaw, na gérer sécurité bi.
Waaw, ca biti. Waaw, mu gérer sécurité bi parce que am na ñuy ñëw. Ñoom Abou Diallo ak ñoom Aïssatou Diop Fall tem ñu ñëw bëgg a yàq xew mi.
Wutal ko.
Bu ñuy ñëw na leen ay dara téye ca buntu ya. Ay Abdou Nguer.
Eh, dellul.
Ay Abdou Nguer, bu fa Abdou Nguer ñëw sunu nganale, bu fa Abdou Nguer ñëw tem ñu ñëw gis ñu nganale di wax sunu wax yu baax. Ñu ñëw di fa ruube. Aïssatou Diop Fall ca biti. Abdou Nguer ca biti. Kan?
Abu Diallo.
Abou Diallo ca biti. Ak kan?
Omar.
Adama Fall ca biti. Waaw, Omar Sow ca biti.
Omar Sow day dugg.
Omar Sow ca biti. Man daal foofu jour boobu Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Abdou Mbow bu fa ñëwee daf fay wax lu yowe. Bu mu ñëw ñun daal nañuy na journaliste yi civilisé yi ñëw. Waaw, Ngoné nag su ma koy kiiwal dinaa ko laalal ñaari kii, ñaari bongo. Waaw, dinaa ko utal ñaari bongo ak benn cóol. Papa Bongo xam naa dinaa la woo ca nga ne la Ngoné Saliou ba incha allah. Papa Bongo dinaa ko woo ca moomoo doo ma cappal foofu benn capp benn woote di ten tànte. Waaw, xoolal dama koy benn parce que damaa bëgg woote bi dugg ci dossier, bëgguma ñu dem ba ca fin émission ba Ngoné soog a dugg ci émission bi. Du neex. Waaw.
Yow demal rek, dina si dugg.
Papa Bongo laay jël ñaari bongo moomoo mu Ngoné kuy siyaar da ngay jege.
Waaw, loolu laa koy jëlee ne ko Ngoone, waa 313 ñu ngi lay waajalal sa nganale gi incha Allah, ajaratu Ngoone Saaliw. Waaw, ba nga lëmbalee ba noppi da ngaa aji. Maa la wax lii, ba nga lëmbalee ba toj réew mi, won xale yi ne maa leen dàq lëmbal, da ngaa jubilé. Jubilé, sëyi, aji.
Très bien.
Wan ne seen yëfi caaxaan yooyu yëpp génn naa ci. Ñu jéggi la fi di jël xale yi naan leen meilleur journaliste te nga toj réew mi. Jéggi ma fi jël dof yi naan leen meilleur chroniqueur. Assane Mesere, dégg naa dañ koo nommé meilleur chroniqueur moom.
Assane déedéet.
Ah, nommé wuñ.
Du loolu de.
Dañ ko consacré
rek.
Non, maanaam Serigne Boub.
Serigne Boub.
Moo ko.
Waaw, lii kilim gi mi ngi tàkk moom.
Moo ko sargal ci jàppale bi muy jàppale.
Kaolack.
Initiative bi mu yàgg a def ci FICCA bi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, yow da ngay leeral. Waaw, Assane Mesere moom sunu waay la moom. Ngone Saliou it sunu waay la. Ndax Ngone dafa baax. Moom laa doon ndokkale tey ci sama dossier bi.
Très bien.
Keneen ku aji Màkka nag, sama aj new, sama yoon newul ci sa aj.
Ah bon?
Waaw.
Jërëjëf.
Aji Ngone ma saf man.
Jërëjëf.
Waaw, keneen ku aji. Xanaa ci ñu baax ñi. Ci ñu baax ñi moom, ku ci aji naa la ndokkale ci dossier bi. Waaye ci ñu bon ñi moom, ku ci aji li jëntiwu ma sa aji. Xaw ma sa umra. Xam naa da ngay dem ba jàkkaarloog waa ji sax mu ne loo fiy def. Di nga dem ba Makka, Makka arrière. Ngay jub Kaaba ga, Kaaba ga di dellu ginnaaw te xam ne warulaa laal, parce que doo ne fii taskaru nit ñi, wax nit ñi lu bon. Sooke nit ñi, yaa ngi may dégg. Poobar nit ñi, yaa ngi may dégg. Jaxase nit ñi, wax ne nit kiy violé, wax ne lépp, wax ba pare bëgg a aji.
Mënta nekk moom.
Paas ngay yàq rek, nañ ñu may.
Jërëjëf Gaye.
Jërëjëf Gaye.
Merci beaucoup.
Bu duggul sax mu vocal ñu, nuyu ñu rek.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ay ca doxal.
Jaajëfal la bu baax a baax, comme nun koy defee laataa rek nuy daal di soobu ci biir waxtaan alors.